Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi ci lundi mu tombé ak le 25 avril 2022. Dama leen di bàyyi ngeen déglu seetaan li yëglekaay yéen ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lundi 25 avril 2022, dañuy wax ci yëglikaay yi, doore ko sunu làmb. Yëglikaay bi tey xëtam mu njëkk ka xëy gën ca si moo di ki nga xam ne moo di tarkindaa bi di Siteu. Yëglikaay bi nag comme séq wax ji moom mooy ka nga xam ne nii moo koy mënaan sa di Max Mbargane. Père Max nag moom mu nga xëy daal di leeral digganteem ak Siteu wala seen diggante ak Siteu. Ne na Siteu daal soo bëggee dégg dëgg moom yàpp moom defu leen ko de. Père Max Mbargane moom moo xëy di waxtaan ak yëglikaay bi nga xam ne nii moom moo di sunu làmba. Maanaam bu nu continuer ba te ci yëglikaay bi, mu mel ni ki nag Tapha Tine tamit maanaam xëy na fa wax ak ñoom. Tapha daal la mu xëy xamle ne na kasem bi mu am mu gën a mag mooy 75 millions, maanaam 75 millions, ne na daal mooy kase bi gën a mag ci carrière am. Ne na nag bi muy bëre ak ki nga xam ne nii moom moo di Balla Gaye numéro 2, ci la encaissé woon kase bu toll noonu. Diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2 tamit, Tapha Tine nee na li am ba des moom, nee na buñ ko doon buy tànn moom, nee na Eumeu Sène la gën a préféré ka Lac de Guiers numéro 2. Yemu ca ka nga xam ne ba masot na ko préféré ba ñu bëre mu gañe ko muy Bombardier. Tapha Tine tamit nee na boo bëggee dégg-dëgg moom Bombardier fi mu nekk nii moom aw fitam mayatu ko mu may affronté, rawatina lu jëm ci wàllum MMA. Beneen combat boo xam ne tamit am na ñoo xam ne xëy nañ wax ci, bokk na ci Mangoone Diouf daal di coach su nekk ca Sénégambia. Nee na Franc daal digganteem ak Sokh moom daal la mu gis, nee na Franc moom mooy favori. Loolu ay waxam la. Leneen loo xam ne ni les arènes la ñuy dem fekk ko fa ay vidéo yu bare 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 bare, bokk na ci bàyyi ma ñoon ma ngeen xam mu caaro yi tamit ak ndogo ya nga xam ne mu ngi ko doon amal ci àjjuma jiinu génne ak itam la ca xew yépp. Mel ni ki nag ñoon wax na itam ak digganteem ak xale ya ak na muy dunde ak waa këram, rawatina koñ ba mu dëkk muy caaroy, ak itam Xaadim Njaay génn gëmu génn daal wax ci diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye, wala boog sax la ko Eumeu Sène defal. Loolu lépp ay vidéo la yoo xam ne ni mu nga fa. Yemuñu ca, Siteu tamit génn na fa ca les arènes TV wax fa digganteem ak ka nga xam ne ni moom moo di xaritam ma nga xam ne moom loon àndal te mu wuy ji boromam muy Fodé. Mel ni ki nag kera ba muy génn moom Siteu di wax wax jooja, ka nga xam ne nii moom moo di Laurent Ndiago ak Mag Jalis, ñoom ñëpp ñu nga foon jàmm gën takk. Mel ni ki nag ba tey bu nu continuer ci les arènes TV, yaayi Fodé wax na, magi Fodé wax na, maanaam daal la ñu xam ne daal nañ Siteu day mënuñu koo fay, ndax nag la mu fay def moo ëpp sax kër gi ñuy dox di wax ne mu ngi koy tabaxal yaayi Fodé wala defal na ko ko. Maanaam Siteu daal Fodé wàññikuwul daal mu fàtte famille ba, déedéet. Yaayi Fodé nag moom moo wax wax ji ak magi Fodé ak xaritam Siteu ba ñuy wax Abdou Seck. Bu nu continuer ba tey ci fa nga xam ne ni moom moo di les arènes, léegi nag dañuy dem ci lesarènes.net. Loolu la moom lan fay fekk muy koo xam ne ni moom xaritum Siteu la wala àndandoom la muy rëg-rëg. Rëg-rëg nag ndekete yoo lim fi nekk di bëre wala sax ñu naan mu ngay dem Dubaay ka dikk daal di lijjanti ay combat wala di waaj wàllum MMA, ndekk rëg jamono jooja am na koo xam ne fuq na bëtam ba itam rëg daal bàyyi na ko xel lool, muy benn xale bu jigéen boo xam ne mu nga cosaanoo fa nga xam ne moo di Gàmbi wala ba Gàmbi daal la dëkk. Xale ba rëg-rëg daal ndekete xale booba rëg nga koy peer njaayu ba mujj na ko takk. Seenub sëy daal fas nañ ko démb ci dimanche ji fa nga xam ne moo di Gàmbi. Waaye rëg nag moo xale ba lesarènes.net daal mu ngi ñuy xamal ne ñu nga Dubaay, ñoom ñaar ñoom fa lañ doon feete seenu mariage. Ñu wan ñu leen ci ay photo ñu yanja yanja yañ ñu nga weex tàll ooru ba doyal. Loolu la ñu yëglikaay bi di lesarènes.net tey xëy xamal ñu ko ci xalima ak Abu Ndour. Yemu ca tamit mu ngi nuy xam ne daal xale ba boo bëggee dégg-dëgg diggante Angleterre ak Dubaay ak dëkk yooyu daal lay jaabante. Mu mel ni kon daal rëg-rëg fi mu nekk nii ginnaaw awaas ba nga xam ne encaissé na ko digganteem ak Sa Thiès, awaas ba daal lëm ci njëkk a xalaat mooy tànn ca xale bu baax a baax a baax mu dal di koy takk. Mu mel ni ki nag loolu daal ci àddina daal la bokk. Bu nu continuer ba tey, mel ni ki nag dañuy dem ci drapeau chef de l'état ba, maanaam ñàkk ak déggoo am na ci diggante waa RC waa CRC bu Matam ak ki nga xam ne moo di Biram Mbissine. Ba boo bëggee dégg dëgg yëglikaay ba mu ngi xam ne daal Biram Mbissine moom drapeau chef de l'état booba maanaam boo sàgganee du ca dem, ndax déggoo moom amul foofa ci digganteem ak ña nga xam ne nii ñoom ñoo di mooy waa Matam. Bu nu continuer ba tey drapeau chef de l'état ba moom boo bëggee dégg dëgg daa mel ni ki les arènes li mu xëy dina ko xamal daal su dee dëgg moom boo bëggee dégg dëgg drapeau ba dana yëngu, dana neex, njaareem daal dina yëngu lool, ndax nag maanaam mbayang loom buñ ko booleeg Ndey Faatu Aadama Jali jëli Maodo Fay indi teg.
Foofu daal boo bëggee dégg dëgg moom yëngu-yëngu nar na faa am lool lool. Buñ fa jógee léegi fa nuy jubali moo di Record. Record moo loola xëy tey dinu xamal ne daal maanaam boo bëggee dégg dëgg ultimatum ba nga xam ne di daal ca la war a nag yóbbu la nga xam ne moo di médical bay wane ne wér na wala wérul, maanaam suba daal lay doon. Yëglikaay bi di lee Record moo xëy tey xamal ñu ko. Manga 2 moom la mu xëy dinu ko xamal ci Record ne na daal bu doon moom mooy ma conseiller ki nga xam ne moo di Sa Thiès daal, daa mel ni kon du jël ki nga xam ne moo di Rëg-rëg. Du sama ay wax nag, Rëg-rëg maanaam Manga moo ko wax ci xalima ak Assane Waalo Gay. Leneen loo xam ne Lutte TV lañ koy fekk muy structure boo xam ne daal ñëw na ci làmb muy Fouta Production. Mel ni ki nag taxawal na ab combat ñaari xale yoo xam ne daal taxawal na leen muy Dame Suger numéro 2 ak Pokola. Yëglikaay ba daal wala boog Lutte TV xëy na won ab vidéo boo xam ne daal maanaam boobu combat moom taxaw na. Te itam nag Fuuta daa mel ni mois de juillet bi daal la fas yéene tëgg ay làmbam. Ñu koy wax mu axlan wa saxlan na dal ak jàmm. Waaye xula daal Rëg-rëg ndekete yoo li muy dox di lijjanti lépp am na ku mu doon bàyyi xel ca Dubaay. Kon nag sëy ba la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na leen ci Yàlla defal njaboot gu barkeel, ndax nag loolu mooy àddina. Sëy moom maanaam bu jotee rek day daal di yomb, te itam nag def ko koo bëgg te kilifteef am ca da cay daal di am solo. Waa jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay yi tey li ñu xëy indil ñëpp ñuy yëngu ci wàllum làmb, moo xam sunu làmb la, moo xam lesarènes.tv.net la, moo xam Lutte TV la, moo xam Record la. Ku nekk indi nga tey xibaaru làmb. Waaye nag li ñuy jëkkee mooy wax Rëg-rëg rek ne ko comme Yàlla def na mu takk soxna, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba sëy boobu Yàlla déggale leen. Te itam maar mi mbaa du daaw kii ama wax dañ laa wàll corona. Yaa ngi gis rek de. Wala loo nekkoon ci weekend bi waxoo ko de. C'est bon, ma reprendre. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon mbokk yi dégg ngeen noonu ko yëglekaay yi. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglekaay li ñu tey li ñu xëy tey indil ñu ko mu tombeek lundi 25 avril 2022. Loolu la ñu yëglekaay yi indil tey sunu làmb, les arènes TV, lesarènes.net, bindukaay ba Record, Lutte TV, ku ci ne indi nga tey xibaaru làmb. Li ñuy jëkke nag mooy Rëg-rëg la ñuy wax heureux ménage. Waaw, di ko ñaanal Yàlla mariage bi, Yàlla na leen si Yàlla defal njaboot gu am barke, Yàlla dëppale seen xol, dëppale seen ay wërsëg, parce que tamit loolu rek moo am solo. Waaw, di la ñaanal daal sa sëy boobu nga sumb, Yàlla na nga ci jële ndam ak réussite. Soxna si tamit yaakaar ji mu am bu dugg ci yow, Yàlla bu ko Yàlla yàkki. Yow tamit yaakaar ji nga am ba dugg ci moom, Yàlla bu ko Yàlla yàkki. Sëy nag ñaana ci am rek xule. Bu jigéen nopp, jigéen moom day nopp lool, waaye góor day yërëm lool. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal loolu am seen diggante. Soxna si nopp lool, ndax noba tax sëy bi am, waaye xam naa itam yërmande tax ku góor ki daje ku jigéen ki. Kon Yàlla na loolu am. Waaye rek daal ndekete li muy lijjanti yépp mu ngay lijjanti soxna, mais noonu la, c'est normal. Te itam defe naa ne jaadu na nag. Waaw, parce que baax na ci un sportif de haut niveau nga yor sa soxna tamit, daf lay gën a may rek nga gën a kaasowu. Waaw, loolu am na solo. Waaw, tey nag gis ngeen fi mu xëy génn xulle du mën a ñàkk. Xam nga mbégte mi Real mbégte la. Real rek nga de di ko supporter. Ndax da ngay kontaan. Mayo bi du ma ci doyal. Demba Xarañ depuis Gambia, maa ngi lay béggee. Waaw, mayo bii non du ma ci doyal. Su ma sañoon xulle lii rek laay sol saa su may génn, billaay. Mayo Real rek. Bu ma demul ci yenn cérémonie lii rek. Bu ma continuer nag ñëw ci sunu làmb. Di la wax ne nag abu tey xam ngeen ko rek, des fois moom soxna si da koy tànc, mooy loolu moo tax tey gisu ngeen ko, mais xam naa suba di ngeen ko gis insha Allah. Abu maa ngi lay bëggee, di nuyu sa bébé boobu sëñ Babacar, sama turandoo sëñ Babacar Si, nuyu taalibe Tijaan yëpp ak mbokk jullit yëpp ak sunu mbokk chrétien yi. Siteu, Père Max Mbargane ne na Siteu yabuñu. Waaw, loolu la wax. Xam naa nag fa muy wala ka tax di wax lenn la rek par rapport ak fi mu jëm ak itam nam ko war a taxawee ak yeneen ak yeneen, ndax Père Max moom wax dëgg Yàlla dañ koy nuyu di ko ziar, di wax ne moom dama naan boo man manager bu baax la ci li ma xam, ndax mbër mu ba muy indi Siteu ci làmb ñu bëri dañ noon Siteu nii Siteu naa, mais gis nga tey niveau bi Père Max indi Siteu ak niveau bi Père Max indi Lamsar, te bi mu sosee Lamsar yàggul, te defe naa bëri na tey ay mbëru grand combat ci biir Lamsar. Kon Père Max li ñu koy wax rek mooy ñaanal ko Yàlla, ndax dañuy soxla ñu mel ni moom. Waaw, te itam mag la mu neex deret, mu mën a waxtaan ak nit ñi, waaye xam naa daal mook Siteu ñoom ñaar xamante nañu. Waaw, kon di leen ñaanal daal seen diggante boobu ak Yàlla nay gën a dëgër daal. Buñ fa jógee dañuy dem ci Tafatine, Tafatine boo xam ne ni Ah, wax na kasem bi gën a mag mooy 75 millions. Nee na contre Balla Gaye 2 la ko bëri woon, mooy xam na ko Balla yi daan. Tamit ñëw na, nee na ci côté bëri làmb ji actuellement moom nee na ki mu gën a préféré du Lac de Guiers numéro 2, mais Eumeu Sène la gën a préféré moom Tapha Tine. Na tamit Bombardier amul fitu dékkuma MMA, loolu tamit wax na ko. Waaw, bu dee bu njëkk bi kase bi, ah waaw, làmb moom noonu la, des fois nga bëreek mbër moo xam ne nii, parce que làmb day am fooy toll, day am aspect yuy taxaw, aspect sportif bi day taxaw enjeu bi, aspect financier bi day taxaw. Yaa ngi dégg? Aspect sportif bi mooy nga war a bëre ak kii pour daan ko, pour mën a génn. Bu fekkee da nga duggoon ci benn pante bu kii bu baaxul, loolu day am. Mais tamit di nga jël adversaire souvent ngir mu leer ne fii kii boo ko jëlee xulle di nga ci am xaalis. Te itam 75 millions du xaalis bu ndaw. Te Balla Gaye numéro 2, Yàlla daa dogal mu nekk mbër moo xam ne nii, ah, dama naan bëreek moom du pertement de. Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ko. Balla Gaye numéro 2, Modou Lo, bu dëgg rek desee, bëri ak ñoom du pertement. Parce que itam ay mbër lañ yoo xam ne bon, bëri ak ñoom daal xam naa du pertement. Ñeneen mbër itam bëri ak ñoom du pertement, mais dafay am ñoo xam ne ya tamit Yàlla moo koy dogal ci ay nit. Te itam wax ko du wàññi dara. Waaw. Siteu mi noonu la mel. Yaa ngi dégg, Siteu mi doon tudd léegi, loolu day am. Kon Tapha itam, ah, comme Lac nag nga gën a, wala boog Eumeu nga gën a préféré, ñu ngi ñaan Yàlla combat boobu am, waaye yaag Lac revanche la, yaag Eumeu tamit combat jànq la. Waaw, bu ci ñëw daal ñun dinañu neex. Waaw, MMA bi nag yaag Bombardier, ah, bisoon ngeen ko fii ci arène bi de, nga gañe ko. Xaw ma bu ngeen demee MMA lu fu ngeen di mujjee, Yàlla xam. Waaw, waaye bomb daal jàmbaar la, waaye yow tamit jàmbaar nga. Mangoone Diouf nee na Franc moom mooy favori devant Sokh. Waaw, loolu moom defe naa fi mu nekk nii moom la ñëpp di wax parce que ñu bari. Waaye maa ngi leen di wax rek nañu teey rek. Franc mooy Sokh mooy favori, d'accord. Waaye nañu def attention ci combat boobu parce que làmb la, te làmbu dóor benn jël la. Sokh Gamou Gueye yàggul. Ñu bëri dañu xalaatoon nekk kere Sokh bëriwul ay sens. Te gis nga làmb ja baat ak tontu la. Làmb dóor la. Te Sokh am na lu mu gëm, am na fu mu bëgg a dem. Te gëm na ne dafa war a daan Franc pour dem. Te itam Sokh bi ma gis premier face to face am ak Franc, ragalul Franc, déedéet, ñeme na ko de. Te mbër su la ñemeñee di xale comme yow te am doole te itam mën a bëre, day jara bàyyi xel. Franc nag buñ ne mooy favori, mën nañ ko teg ci côté xëy na ñi koy wax xëy na daanoo gul li mu def ci lutte simple, waaye buñ leen toppee, man bokk ci sama gis-gisu bopp, man su may joxe favori, man Babacar moom du ma ko jox Franc, Sokh laa koy jox. Man Babacar, loolu man la engagé. Waaw. Bu ñu fa jógee dem les arènes, les arènes lim ñu indil tey bëri na. Yaayu Fodé, seetaan ngeen famille boobu, macha Allah. Wax ja daw na yaram, TikTok bi fu ne wax jàng fa yaayu Fodé. Mu mel ni doom ja wuy ji na boromam ci dem gu metti. Mu nekkoon doom joo xam ne sore woon na ci moom. Waaye tamit li taxoon ñu demoon defee reportage boobu mooy jëf jiñ ci dégg, gëstu ba ne Siteu mu ngi koy def, tabaxal way juróom kër, mu nekkoon yéene Fodé, Siteu di ko yeggale. Kon wëllëre am na solo ci àdduna, waaye wëllëre di amante nit kóllëre ba mu wuy ji boromam moo jafe. Siteu loolu la def. Kon Siteu tamit mention spéciale, ndax man wax nañ ma ca kër ga ne Siteu bu fi bëggee indi teraanga sax, xulle yow mi témoin nga, yaa doon filmer. Maanaam bu yëree day ñëw dugg ci kër gi nuyoo, bu yëree xam ne nit a ngi fi day génnaat. Bu ko leeree nag kenn nekku fi, mu doog indi li muy indi. Te ñoom nee nañ Siteu defal na leen loo xam ne nii sax ëpp na jënd kër, pas kër gi. Kon defe naa ne Siteu tamit vraiment taxawaay bi am na solo. Lii moo tax nag ànd te Yàlla rek tax am solo. Waaw, ndax moo Fodé dañ doon ànd te Yàlla tax. Lii nag mooy dogal suñu borom. Waaw, mais Yàlla noppi na. Siteu itam kër jël nañ ko fa bàyyi ma ñoon tamit ak ndogu yi. Xam naa di ngeen gisaat beneen vidéo boo xam ne tamit bu daw yaram lay doon, ndax avec les arènes moom du mën a ñàkk, ndax boobu bàyyi ma ñoon lay concerné ak ay mbokkam. Boobu mu ngi ci biir, dina ñëw incha Allahu rabbi, di ngeen ko gis ba tey. Waaw, Xaadim Njaay tamit génn na wax na diggante Eumeu, li ko teraanga bi ko Eumeu Sène defal. Ma tooñ ko sax ne ko ba mu ñaanal ko ne ku muy bëree te Yàlla na daan, ma ne ko ah, Balla de la war a bëreel te ñëwoon nga kër Balla. Waaw, Xaadim ne ma daal man sama yoon newu ci daal, Balla ba mu daal ku muy bëreel Yàlla na daan. Mais loolu lépp Sénégal la rek. L'essentiel que far ak Balla Gaye wala far ak Eumeu Sène terewul ku ci war a daanu yaay daanu, ku war a daan yaay daan. Waaw, mooy mais li am solo daal mooy combat bi taxaw na, nañ ko bëree, que le meilleur gagne. Balla nit ku baax la, loolu Sénégal yëpp xam nañ ko, xol bi dara newu ci. Eumeu Sène foo ko seen day ree, moom itam kazalika naka noonu. Waaw, Xaadim nag seen mag la ñoom ñëpp. Waaw, bu nu continuer jóge fa dem ba tey dañuy des lesarènes.net. Mu xëy yoxaat xibaaru Reug Reug boobu ab nu toppal nañu ko démb, ndax moom xam nga moom investigation moom a ci doy. Wër na ba xam xale bi fañ takk sëy ba, wër na ba xam ne xale bi mu nga entre Dubaï ak Angleterre, actuellement mu ngi Dubaï. Andil nañu Kon mariage ba yëpp foofu la rëg-rëg sax foofu la defee mbir ma mook naasi. Waaw, mooy li ñu doon wax léegi. Kon sëy boobu daal yàlla na am barke. Yaa ngi dégg, ñëw na ci drapeau chef de l'État bi ak ki nga xam ne nii moom mooy Biram bi si mu mel ni ki moom itam ñàkk déggoo dina dox diggante ak waa Matam. Xam naa dañ bëggoon mu défendre couleur raison bi, mais malheureusement kon moom boo saagane du dem. Mu mel ni ki tamit drapeau chef de l'État boobu nar naa neex. Abou Ndour ba tey mu ngi ñu koy xëy diñ ko xamal, parce que nag la ñuy dégg bu amee te yàlla na am te xalaat naa mooy am. Nday Fatou Adama Jëli suñu yaay, suñu jigéen soxna Mbayang Loum ak la gose masek Maodo Faye xulle. Ah, ñooñ buñ jaxasoo Jurbel dina yëngu, stade Ely Manel Fall dina yëngu sama dëkk ba. Waaye yàlla na Jurbel gagné drapeau chef de l'État bi encore une fois. Loolu laay ñaan de, du mën a ñàkk. Rëg-rëg tamit ñu ngi ñuy xamal, Abou Ndour ak ñuy xamal ne dellu na Dubaay depuis jeudi. Waaw, rëg xam naa li taxoon mu daw dellu Dubaay moo tey, moo tey. Kon rëg li taxoon nga dellu baax na. Waaw, xam naa daal encaissé nga am association takk si jax soxna. Bismillah, yaag Salif, yéen ñaar ñëpp ngeen di ay xale, di ay jeunes seq combat, yàlla na ngeen ko réussir ak jàmm. Waaw, Record tamit, Lutte TV tamit mu ngi ñu xëy di ñu xamal ne daal ki nga xam ne ni moom mooy Fouta Production ñëw na ak Dame Souguer numéro ak Pokola, muy combat xale, combat bu nar a neex. Gis naa kera Lamine di ko présenté arène nationale ci Lutte TV. Kon foofu tamit làmb ju neex la, parce que ñu ay xale lañ. Pokola nag damay wax ne xam naa ne daal aw fit moom, fit wooy dégg ci ñoom Ama Baldé ak ñoom Zilba ay nijaayam yor na wu ko raw. Te it jàmbaar, ndax combat bi mu bëri fii Iba Mar Diop kere bi mbay guy gi bëri ak Zarko, combat bu tare noonu, méttee noonu ba mu mujj ko daan moo xaleb caaroy bii. Ah, Pokola, Pokola ma Daam Suger tamit xale la boo xam ne macha Allah am na talent, bëreekat la. Waaw, bëreekat pire la. Record ñëw na ci Modou Lo ak ultimatum bi nga xam ne nii, ah, suba lay jeex mardi. Mel ni ki nag war na yóbbu certificat boo ñu xool ndax dana mën a bëre wala du mën a bëre. Yàlla na mën a bëre bañ jàpp combat bi, ñun loolu la ñuy ñaan. Maa nga tamit ci ba tey ñëw na di ñu xamal ne daal moom du conseil. Ah, bu doon si j'étais son conseil ni la pas accroché à Reug Reug. Nee na bu doon conseil Sa Thiès la, du jël Reug Reug. Ah, moom nag nañ moom daal moom moo wax la sunu papa maa nga ñu koy nuyu di ko ziar. Moom tamit wàllum lutte simple bi moom la ñu ko dénk, di ko ñaanal yàlla mu réussir dara possibilité bi ak jàmm, parce que tamit mag la mu baax moo xam ne bëri na ba bàyyi bëree, amee structure di tëgg làmb, yemu ca tey mu nekkaat ci bureau CNC, yore fa làmb simple di ko doxal, di ko xam ne ku disponible xulle. Loolu moo fi ñëwoon tey ci yëglekaay yi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu nag suñu soppe yi fu ñu mën a nekk rek, di wax que ni tamit benn message boo xam ne bu gàtt lay doon ñu koy lancer. Sénégal ñoo ko bokk, Sénégal sunum réew la. Waxante buñ lu ñaaw li bëri na fi, uñeentu sutura gi bëri na fi, sosalante gi bëri na fi. Ndax sax bu fa fekkoon ne xulle la ma lay waxal dëgg la, ñu mën ne ndax, waaye yàlla day dogal la ma lay waxal dama koy sos rek waxal la ko te du doon dëgg buñ ko toppee ba ci biir. Loolu lu ko jar. Wala nga toog ci sa ginnaaw clavier waxal xulle, enregistré sa vidéo, wax xulle lu bon, dama yor ay audio xulle, dama yor ay vidéo am, te fekk la ngay wax dara amu ci. Wala nga toog sa clavier tak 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 bind saaga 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 ku la neex. Yooyu amul njariñ, yooyu amul njariñ. Te yenn ku koy def pour man say argument dafa jeex. Saaga, xaste, wax lu ñaaw, maa tey wili pande nit te la nga koy wili pande sax amul, demewul noona. Yooyu pour man ku am solution, ku xam fi nga jëm, pour man yooyu doo ci dugg. Kon maa ngi koy conseil suma bopp, di ko conseil képp ku ñuy suivre, di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñuy suivre. Awa Diop Touba, soxna Asi Diagne maa ngi koy nuyu depuis Nouakchott, moom tamit fan sa club Mbayang Loum bi dañ ko delloo benn drapeau pour mois de juin. Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal way juróom boobu yàlla na jóg ak jàmm, suñu papa jooju Asi de depuis Nouakchott, moom soppe Babacar la, Asi bu xarañ loo. Awa Diop bu Balla Gaye 2 tamit du moo ko mës a fàtte. Ñun samay jigéen lañu. Khady Rose Ndiaye ca Allemagne, tuuti yaay Sarr Espagne, ñoom ñëpp sama ay jigéen lañ, dañu yàgg ak man xulle te ñu yàgg dëgg la. Adama Ndiaye, ñoom ñëpp soppe Babacar yi, fan sa club bi 100% bi, fan sa club.